Waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Daanaka bu ñu dégloo sëñ Mame Mbaye Sylla, daanaka lim leeral rek, daanaka boo ko dégloo rek mën nga cee tënku pour jaar ci yoonu Maam Cheikh Fall bi. Waaye laataa may dugg ci foofu noonu, damay leeral ñun université. Xam nga université ay ndaw ñoo fa ne, te ndaw ñi dafa dajale bépp xeet, bépp askan, bépp couleur, bépp diine, bépp tarixa. Ñun ñu di ay Baay Faal ne fa, te waruñoo jam Cheikh Ibra di ko jaare ci ñun, ndax liggéey Baay Faal yi, liggéey yépp am solo, waaye ñun université suñu bos da cee gën a am solo. Du liggéey ba sax, waaye milieu ba moo tax mu am solo. Ndax bu ñu waxee université, wax l'Afrique en miniature. Université yaakaar naa mooy l'Afrique en miniature. Nga xam ni kon yow ma fa ne di dund ak Baye Fall, war nga mën a def, war nga mën a tax Baye Fall nekk image boo xam ni fépp ci monde bi dañ koy admirer, parce que université nationalité yi yépp a nga fa. Am na tey peut-être ñag yoo xam ne tey université lañ mës a dégg Baye Fall. Am na ay égyptiens yoo xam ne université lañ mës a dégg moo Baye Fall. Te loolu nag mën leen pousser ba un bon jour ñu dem seen dëkk di ko fa incarner wala ñu ko fay jéem a théoriser. Kon yow war nga wane ab image. Mais ñun nag loolu nag ba tax na ñu ngi ciy góorgóorlu, parce que boo xoolee kudd seen article yi bi ci njëkk mooy encadrer et accompagner les étudiants dans leur étude, logement, dans leur nourriture. Ñett yooyu mooy article lu kudd yi boobu moo ci njëkk. Te ñun boo xoolee ñun ñett yëpp ñu ngi ci dox, ñu ngi loger ay étudiants, di dundal ay étudiants, di leen jàppale ci seenum njàng. Waaw, te loolu noonu rëywuñ ko fenn nag fu dul ci njàngale Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall lim ñu jàngal ñun mooy bu dee benn nga jox ko say mbokk te toog.
Kese.
Waaw, bu dee luñ mën a bokk, ñu bokk ñun ñëpp. Ñun noonu la nekkee fee université. Te yaakaar naa ne loolu noonu bu doon étudiants yëpp dañ cee tegu ba addunay tukki, bu bourse amul woon sax doo dégg front.
acam Dara.
Waaw, parce que ñun dañoo jàpp ni bourse bi loolu maanaam peut-être sax mënoon nañu ko bañ a am. Mënoon nañu ko bañ a am, parce que Sénégal du développé tant que jëluñu njàngale Maam Cheikh Ibrahima Fall teg ko ci kanam. Parce que réew yi nga xam ne développé nañ, muy ay Japon, ay Chine, boo xoolee ñoom ñëpp, peut-être waxuñu Maam Cheikh Ibrahima Fall carrément, mais boo xoolee seen texte réew ni muy doxee, nga comparé ko ak njàngale Maam Cheikh Ibrahima Fall, texte tais lay doon. Te loolu noonu maanaam comparaison boobu weesuwut. Maanaam par exemple boo jëlee Japon, nga xam ne tey da nga gis ñoo xam ni dañuy liggéey te duñ fayeeku. Xam nga kon ñooñu moom duñ xalaat naan dañuy dem front, parce que front bu amee, non seulement gàllankoor nga éducation bi, mais gàllankoor nga économie bi, parce que boo front di nga bàyyi tëli, di nga toj, te boo baalee tëli, am na ko doon dem marché du dem, am na ko doon liggéey du liggéey. Kon loolu lépp day feeñ ci économie bi. Te ñun nag loolu noonu dañ ci bàyyi suñu xel ba tax na yooyu duñ ci jéem a dugg. Kon yaakaar naa bu doon état bi dañoo comprendre ñun, jéem ñoo soutenir, jéem ñoo appuyer, jéem ñoo defal sax promotion pour ñeneen étudiants yi mën a roy ci ñun, yaakaar naa état bi dina noppal bu baax a baax. Mais état Sénégal dama jàpp ni bëggul lu ko noppal, parce que valeurs yi ñi ngi fi, am na ñoo koy incarné, mais ñooñu peut-être xam nga dañ leen a ñorut, xam nga dañ leen a xamut, je ne comprends pas. Mais li nga wax léegi ci wàllum ndaw ñi, maanaam àdduna ba mu sosoo ba léegi, lu fi taxaw ndaw moo ko taxawal. Danaan mag ña rek peut-être jëf ji mooy jëfi mag, mais jëmm yi ay ndaw lañ. Yonente beeg ñoom ñëpp li ñu def ba ñu koy def ay ndaw lañ. Te koo dégg mu naan damay bàyyi ba doon mag doog a jaamu Yàlla, bu dee magit, bu demee ba nekk magit du jaamu Yàlla, ndax li nga nekk ci sa ndaw, boo màggee ca loolu ngay continuer. Ma ñi nga wax léegi nii, sëñ Moussa Fall ak sëñ Mortala Fall, ñooñu maanaam ci ñoom ci seen ndaw lañ sanc ay dëkk, parce que sëñ Moussa Fall bi mu sanc Daaru Fall mi ngi am 27 at. Bi mu sanc Daaru Fall 27 at, man ni booba Cheikh Ibrahima mi ngi fi. Ci nekku Cheikh Ibrahima la sanc dëkkam moom. Am 20 man at yi ma am moom ba mu koy am booba la sanc dëkk. Xam ne kon kooku du woon ndaw. Mën naa am nag boo gisee ci photo beeg yooyu ak téere yeeg kaala gi, da nga yaakaar ni kii magum jëmm la, fekk booba jeune la comme ñun. Waaye booba éducation bi nga xam ne maanaam Cheikh Ibrahima def na ko ci moom, moo ko ay rakam, boobu loolu ñoom loolu la doon doxal. Nga xam ne maanaam boo xoolee bi mu wuutu maam Cheikh Fall am ay fanweeri at, te sëñ Moussa Fall Sëñ Moussa Fall, bu ñu xoolee tey yoonu murit, mën naa ne li ci ëpp solo moom moo ko def, wala bu ko defut bokk na ci ñu ko def, te loolu lépp ba mu koy def tout tànk la. Waaw, kon kooku yaakaar naa ni doy na royukaay ci ndaw ñi. Waaye nag li nga xam ni mooy yoon wi ñu ne, mu yoonu Baye Fall, day yoonu xemmem téef, ñëpp bëgg ko, waaye ñun néew ñoo xam lan mooy yoonu Baye Fall, rawatina ñi nga xam ni ay jeunes la, comme li maam Lamp wax léegi, am na lu am solo la, ndax boo xoolee jeunesse bi ci bi nga xam ne ñi nga daw wuti yoonu Baye Fall, maanaam dañoo nekk ay victimes yoo xam ne ñoom ñeneen ñoo leen jël di leen exploité, te loolu dañ ko dénoncé, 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 dénoncé ba sonn, jooytu nañ ko fu ne. Xëy na bu ñu waxee tey dina dégg suñu kaddu, ndax da ngay nekk ak say parents ci kër, yow di woote ak Baye Fall, te Yàlla xam na ni la nga ne du ak Baye Fall. Sa parents yooyu gàddul ngeen àq di nga leen gàddul mooy di nga tax ñu saaga Baye Fall, di nga tax ñu saaga yoonu Baye Fall, di nga tax ñu xeeb Cheikh Ibra. Te Cheikh Ibra képp koo xeeb, ñëw ma la àdduna, ñëw ma la àllaxira, ndax yow Baye Fall yi boo ko yëgee ak boo ko yëgut, ñoom ñu ngi ca waar, duñ jóg ci ndigal mukk. Kon yow léegi boo amee sa sëriñ te mosulaa soññi ci ndigalu Sëriñ Touba wala ndigalu Maam Cheikh Ibrahima Fall, lu dul màggaloo màggal, kooku war ngaa xoolaat ci Baye Fall la wala du Baye Fall. Waaw, loolu daal sëñ moom bëgg naa mu leer lool.
Tubaarkalla, jërëjëf Serigne Cheikh. Tubaarkalla sëñ Aline, sëñ Cheikh wax na lu am solo. Moom nag li muy leeral jot na sëkk ci ñun ñu war koo dégg, ndax ba tey mi ngi wane ne rek Cheikh Ibra dafa tracé aw yoon, yoon woo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a jaar. Ba pare bàyyi fi ak njaboot, comme ne sëñ Moustapha Sali doon wax noonu, sëñ bi dafa leer, dafa sanc dëkk ñu gis ko, yor ak njaboot ñu gis ko, bind ba fi. Kon waratuñoo teg kenn ci yoon woo xamante ne bi da nga cay loru wala nga cay jaar te xamoo mooy lan. Ndax yoon wi moom Cheikh Ibra Fall, ni ko sëñ bi waxee léegi, yoon wu jub kocc la, yoon wu yaa ŋayi la, wu yegg rek. Sëñ Amdi Xadi Fall nag day wax ne ku sóobu te yëggoo da ngaa doxul, ku réer da ngaa jàtt. Kon nag tegu ci aw yoon. Te it sëñ Modou Minta Fall daanoon wax ne ndigal moo ko wuteeg yéefar. Kon ñi ci tegu te xamuñ fi ñuy jaar, nañ bàyyiwaat xel. Waaw, yoon la woo xam ne nee na ndigal, nee na lenn képp moo ko wutaleeg yéefar muy ndigal. Waaw, nee na saa boo ko teggee rek yéefar ngay doon. Kon nag loolu nag ku ci nekk ku ne war ngaa mën a fexe ba jéem a tënku ci yoon wi bu baax a baax, ndax it nag boo nekku ci yoon yaa ngi ci leneen, te Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Seydina Ali, tubaarkàlla.
Lu am solo moom, dañ leen di sant bu baax, ndaxte jotaay bi ko gis xam ni jotaay bi man la bu ñu toogoon rek te waxuñu dara sax, jotaay soññee la si ñoom jëmm yi nga xamante ni ku leen xool xam ni jëmm yu ñu mën a naw lañ si bépp boor ak képp ku bëgg lu baax. Ndax nag dañ naan li mag ñi daan sàkku doon ko am, mu ngi fi ba léegi. Xëy na sàkk win wi moom moo wuute. Te xam nga ñun ñooñu mag lañ si ñun, waaye seen jamono doonuñu woon ay mag. Ndax ñiñ fiy tudd ñëpp daanaka ku si nekk soo déggee ñu lay nettali ak jalooreem, bañ la koy suñ la koy nettali jamono ji muy def jaloore jooju, daanaka si diggante 10 at ak nangam la toll, 20 at ak nangam, su bëree ba bëri si 30 at lay toll. Loolu gis nañ si ñu bëri. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, xam ngeen ni ñu ngi jégalu si kàddu gi, bañ ko Sëñ Tuubaa di ko rafaatalee Daaru Salaam di ko jox boobu, xam ngeen ni 20 at tamit bu fekkente ni mat na it manqué na lu bari. Xam ngeen ni kon ñooñu da lay wóor ni bu fekkente ni ñun repère yi ñuy wax naan dañoo manqué repère, man loolu lay bañ ñu dégg ko. Repère yaa ngi fi, ñun ñoo xamul wala ñun ñoo bëggul xanaa jéem a tegu si jéem a si repère yooyu. Te nag ñu ngi fi bu baax a baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo xam domaine boo jël, sànq sëñ Mame Mbaye Sylla wax na ko, muy dans le domaine de l'économie, si wàllu koom-koom, ñëpp yëkkati nañ seen loxo xam ni kenn mënu ko ci woon. Soo xoolee même ay sancam ak si en tout cas dëkk yi nga xamante ne moom la doon évoluer, sànq sëñ Maam Lamp wax na si lu yaatu, nga xamante ni kon Cheikh Ibra kenn mënu ko woon si wàllu économie. Wàllu social, dégg nga ni mu ko waxee woon sànq, maanaam lépp da ko doon joxe te moom ngir Yàlla la doon def. Loolu moom moo gën a yéeme, ndaxte nag doo joxe li nga bëgg Lu dul doo am mbaax lu dul da ngaa joxe li nga xamante ni moom nga gën a bëgg, ni ñu ko jàngale woon si Alquran. Waaye si wàllu écologie, ni ko Mame Mbaye Sylla waxee sànq, xoolal maanaam ni mu dundalaatee gàncax gi, environnement bi, ni nga xamante ni moom la ko kiwee. Li ñuy wax nag, il faut nga dem. Moo tax li ngeen wax sànq lu am solo la. Képp koo xamante ni mbir da nga kaa bëgg a roy wala bëgg see jëriñu, faaw nga dem si suux suba, jéem a xool mbir moomu nan la constitué woo, maanaam nan la tabaxee woo, xoolit ñi nga xamante ni ñoom lañ fa bàyyi muy ndono gi, si fan lañ teg seen tànk. Bu boobaa yow soo ñëwee sa wàllu bopp, yaakaar naa ni roy gi ak jëriñu gi dafay yomb bu baax a baax. Waaye bu fekkente ni maanaam da ngaa bëgg a toog fi ngay toog, foo xamante ni xëy na sori na lool ak fii sëriñ bi doon jëfee, maam Cheikh Rafal moom jaaram Ndakaaru, yaakaar naa ne si jamono Sëriñ Tuubaa la ba muy dem sax wóoru ma, waaye ba muy dikk daal wóor nañu, ndaxte barki démb rek yaay gis màggalu ko lambinaas gi nii di fàttali ko ñetti fan yi nga xamante ne dalal na ko Sëriñ Tuubaa.
Baye Serigne Sylla bi waa nee na bi ko waaj ne ko Baye Fall bu mag nga, mu ne ko xanaa fii ci Ndakaaru.
Xanaa fii si.
Waaye bu ma nee Tuubaa ak Mbàkke cuuj laa fa.
Mu ngoog. Kon dafay baax ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ te bëgg a jariñu si njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu dellu à la base, maanaam dellu si source ba fi nga xamante ni mooy daara yi. Moo tax dañ siy gërëm bu baax daara maam Seynabou Ndiaye bi, ni ko maam Lamp waxee, di ay ndaw, ay soxna yu am jubluwaay, nga xamante ni dañuy dem Njare Njaay, Njare Waqi, dem si barab yu faram fàcc ko, di xoolaat njeexitalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp rek nga xamante ni da ngay gis day am lu mu jeexital seen xol, waaye lu muy jeexital seen cër, ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku leen gis faaw da nga leen naw, da ngay mën a jariñu si ñoom bu baax a baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline. Loolu daf lay firndeel ci ne rek Cheikh Ibra Fall liggéeyam bi amut góor, amut jigéen, amut mag, amut ndaw, maanaam moom ñëpp war a liggéeyal Serigne Touba. Loolu la gisoon. Moo tax ñooñu nga tudd léegi muy waa daara maam Seynabou Ndiaye, ñoom di ay jàmbaar, ku ci ne ñoom soxna Fat Ja, ñoom soxna maam Khady Pouy ak ñeneen ak ñeneen, dañuy jàmbaar lool. Soxna Penda Mbay, ñoom jàmbaar lañ. Ndax itam defe naa diggante Njare Waaqe, Njare Kër Saali, foofu nga xam ne fa la Cheikh ba cosaanoo, lu ne daj nañ ko fa ci coono ngir rek gëstu taarix ak topp taarix. Te loolu itam defe naa sëñ Làmp sax bu ñu ci dikkee dana gën a leer ci ne jamono ji daal fi mu toll mooy jug topp ci njàngaleem Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu moo sabab jotaay bi. Waaw, bu ñu bëggee jariñu, ndax itam nag Cheikh Ibrahima wane na jariñ li ni mu ko wane woon koro bi muy ñëw ci Serigne Touba, ne ko sëñ Daam Abdourahmane lu nette woon ne keroog bi Cheikh Ibrahima ñëwee daa féete woon liggéey rek. Te ki ko sëñ Daam doon nettali ndaw la woon loo xam ne dafa fekk denc maam Saliou Fall rek ba denc ba noppi mu jaar ndaam bëgg a am lu mu xam ci Cheikh Ibra rek. Cheikh Modou Fatma Fall ne ko dama laa bëgg a laaj loo xam ne de Cheikh Ibra waxoon naa ma sama bàyyi na ma su ma fi jógee na nga doxantu ba ci sa bàyyi sëñ Daam, moom dana am lu mu la mën a nettali. Waaye keroog Cheikh Modou Fatma nee na la ma sëñ Daam a wax mooy kaay ma wax la nam tase woon suñu daara ko mu jégaloo ca Mbàkke Kajoor, mooy daa féete woon liggéey. Kon nag képp koo xamante ne bii ndaw nga, war ngaa sóobu ci liggéey, liggéeyal Serigne Touba. Te it nag ki ñuy liggéeyal mooy ku mat a liggéeyal. Te ni ko sëñ Cheikh waxee, bëri na fi kuréel yu fi samp fii yoo xam ne ni mbooloo ngi leen topp, te Cheikh Ibrahima nee na mbooloo topp la te xamu foo leen jëme, wàcc leen fa te xam fu nga jëme ko gën. Am na ñoom waxuma la ñi leen topp, waaye ñoom sax xamuñu fi ñu jëm. Te loolu dafa jar a bàyyi xel, ndax Cheikh Ibra yoon wi day nuru loo xam ne boo ko gisee da ngay defee ne sóobu ci yomb na ak dugg ci, waaye ku ne ci biir dëgg-dëgg xam li ci ne, xam coono yi ngay daj, da nga xam ne ak Baye Fall yomb. Ñu bëri nag ñu ñàkk xam mbir mi nag dañuy defe ne yomb na. Xam naa dafa mel ni dese ci waxtu bëriwul sax, dañuy ñëwaat ci sëñ Bamba bala ñu ñëw ci sëñ Maam Lamp ba tey ci fu waar wi toll foofu ci biir université bi.
Ak saa waaw, man fi may dugaatee rek mooy ci ay kàddu Serigne Cheikh Fall Mbawar, nga xam ne daanaka li ñuy tawat yëpp di ko wax, muy wax joo xam ne saa su ne day dellusi, muy ni nga xam ne ne gis nañ muy ak dundin ci Baye Fall ci Ndakaaru. Loolu xëy na man fu ma koy tënk mooy la Serigne Cheikh Fall Mbawar waxoon ne pañib goro bu ne day ànd ak sànkar.
Tey mënut a ñàkk doomi sànkar.
Mënut a ñàkk doomi sànkar. Waaye it sëñ Abdou Karim Mbàkke it daana wax ne ku bàyyiwut foo déggee kàndang yaakaar fa ab reer, boo moytu da nga fande. Ndax kàndang yaakaar naa ci ay baatu wolof la, mag ñi daanañ ko def, daanañ ko léeboo, ndax mooy jël kuur gi di ko fëgg ci gënn gi, ku ko dégg yaakaar ne ña ngay soq lu ñu taalib reer, boo ko toppee fande mën na laa dal. Du kàndang yëpp nag mooy ca la ab soq nekk. Kon li ma ciy wax rek muy ci liggéey bi ci nga xam ne fa lañ nekk muy université, maanaam ñun dañoo amoo sas, ndax it te Cheikh Ibrahima dañoo dimbali. Ndax ni ma ko waxee ci sama tàmbali kàddu mooy ñu ci bëri ci ñun amuñu chance dugg daara. Ci njàngum tubaab lañ yaru, ci lañ màgg ba ñëw université. Xëy na am na ci ñoo xam ne Ñu ci mel ni ñoom sëñ Seex ñi ak ñeneen. Ñoom suñu borom dog taw feexee na leen loolu ba ci daara lañ jiitu soog a yegg si foofa. Waaye ñun bi ñëwee université, ñañ fa fekk ak seen pas-pas ak seen doxin tax na ba loola rëcc wuñ ko. Ndax ci biir université ci boppam dund nañ fa daara bu wér a wér nag. Dund nañ fa daara ndax it bëri na ci mbooloo mi sax ñoo xam ne tey ci tey fa lañ doonee murit. Fa lañ amee sëriñ jébbalu. Bëri na ci ñoo xam ne tey kuy ab murit daa war a joxe addiya, daa war a liggéeyal sëriñ beeg, daa war a jàngi xasida ak yu ci bëri. Nga xam ne ñu ci bëri fa lañ ko dalee ba ci barab ba foofu université. Te li ma ci wax sànq, xam nga ko xool université xam ne barab ba bañ koy samp jubluwu ci woon loolu. Sëñ Alioune Badara wax na ko sànq ba ñi nga xam ne ñun ñooñu fa jiitu, biñ fa génnee ci yeneen idéologie lañ doon dox, ay marxisme ak ay yu kenn xamul. Ba ci boo xoolee suñu réew mi tey, politique bii ñu teg, ñii di ñoddi socialisme, ñii di ñoddi ay démocratie ak leneen ak leneen, loolu lépp nga xam ne xalaatu tubaab la. Te ñu am lu wér loo xam ne mën nañ cee sukkandiku, te maam Cheikh Ibrahima Fall indi ko fi muy ndigal. Ndax dañ ne Waaw.
Moom daa mel ne sax xam naa ne. Daa mel ne xam naa jotaay bi moom de boo des na ko ñaareel. Mel ne gaa yaa ngi yëglu ne li ci des sax xam naa bëreetut. Dafa mel ne jotaay bi nag moo mel noonu, dafa am solo, moo tax ba bu waxtu yi dem sax doo ko yëg. Xam naa nga tënk rek, su ko defee mën a tàggoowaale sax, su ko defee ñu door a jàll ci.
Waaw, xam naa.
Moom mu mën a tàggoo, ñu door a tëj.
Ak ça li ma ciy doole daal mooy gën a soññaat ñi nga xam ne ñi ngi ci ñi suñu borom dogal na tey ñuy yëngu ci wàllum njàngum nasaraan. Xam ne loolu jumtukaay la. Ndax it nit ñi ñi ngi jàng tey di ko ba am ci yenn dayo yi, jël ko di ko jëfandikoo jublu ci feneen foo xam ne ni du lu Yàlla gërëm. Kon ñun jumtukaay la ci ñun. Ndax responsabilité yi nit ñi occupé tey, muy ci gouvernement ak ci yeneen feneen ak feneen, te yor lenk ndomba tànk yooyu war te jublu ko feneen, ñun dañ faa war a xeex jëmay foofu. Ndax bis bu ñu yoree loola, li nga xam ne lépp lu tubaab bi tegoon ngir contrecarrer li nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi, ñun ñu wëlbati ko leen. Kon fi ñu toll nii àppoo nañ fa, nañ jaayante rek ngir
Jërëjëf, jërëjëf Bamba, tubaarkàlla, am na solo. Sëñ Lamp, xam na dañuy tàggoo waale ndax dafa mel ni ñu ngi soññ sax ci jotaay bi.
Kon maanaam fii kilifa gi daane la rek, fa la ñuy tënkee. Ndax xam nga ñun sëriñ Cheikh Ngounda mooy suñu bunt. Te dafa ñuy jàngal ni ñu ki war a yalwaan, ki war a màjjal mooy ndongo li nekk si tool yi, nekkal sëriñ bi si tool yi. Am lu ko manqué ci tool yi, mu dem ci ay mbokki taalibeem, diis leen ko, waxtaan ceeg ñoom, ñu dimbali ko si mu delluwaat ca tool yi. Kooku moo war a màjjal. Te noonu la ko war a defee. Ki ca tool ya moo war a màjjal. Te ni mu ko war a defee mooy loolu bu ko manqué, mu ñëw ci ay mbokki taalibeem yi mu bokkul sëriñ bi, waxtaan ceeg ñoom ni leen nangam ak nangam manqué na ca daara ja. Ñooñu xool ni ñu organisé wu ba dimbali ko ci mu delluwaat ca daara ja. Kon li sëriñ bi waxoon rek dañ koy fàttali, ndax yaakaar naa ne boobu yéen a nga fa. Ministre des forces armées dafa toog, ministre des infrastructures toog. Sëriñ Cheikh Ngounda ni ko yóbbante woon naa la ci président de la république. Xuma ndax wax ngeen comme dégg, mais maa ngi leen koy waxaat. Ñooñu nekk Ndakaaru di tëdd ci tali yi, di baari circulation bi, naan ay Baay Faal lañ, di topp nit ñi, di leen sonal, di kar jigéen ñi. Na leen nañ leen jàpp, téye leen ba xam dina gis ku sant Faal mu ñëw ñaan si intervention. Du ko mus a gis. Kon loolu tam ñun dañuy profité di ko jàllale. Doo gis ku sant Faal mu ñëw ñaan si intervention. Kon ñi nga xamante ni si nag ñoo ñuy tooñ, di ñu léemu, di wax lu ñaaw Baay Faal yi, nañ xam ne ñooñu duñu ay Baay Faal.
Xam ne ñooñu Cheikh Ibra dara daal.
nañ leen wutal weneen tur ñu tudd leen ko. Tudd ñoo Cheikh Ibra dara. Leneen li ci des mooy suñu jóor ñu sànq dafa wax lu am importance. Te toujours dañ koy leeral ñun. Xam nga ONG bi ñuy yëkkati de, ñun dañuy dimbali état bi ci forme bi nga xam moom la Cheikh Ibra doon dimbalee état yi. Kon ñun duñ baare ay circulation, duñ toj ay bus, duñ takk ay brassard rouge, duñ yàq suñu dëru réew, duñ tam def violence. Mais dafa am loo xam bu ko jeune bi incarné ci réewam, di ko dund, di la dimbali, te mosoo koo may essence, mosoo koo jox oto, mosoo koo may dara. Loolu moom ci ay moyens boppam la koy defee, di dem ay dëkk ak dëkk, di def ay sensibilisation, di former nit ñi ba nga xamante dañoo créer benn école de santé boo xamante ni si mi ngi fii Nord Foire, ah nekk Nord Foire, nga xamante ni ci wàllu santé la, muy UET, di institut universitaire professionnel en santé, nga xam soxna Mariama Fall jiite ko, nekk fii Nord Foire, nga xam ne te lépp dañ koy def rek ngir jëmmi Cheikh Ibra, mais état bi nañ ci jàpp. Buñ gisee ñu taxawu yeneen ndaw yoo xam dañuy def yeneen, ñu leen di jox marché yi, di leen taxawu, ku ci am problème suñu xëcc seen téléphone te wàcc fi ñii, loolu day sooxe am réew. Kon loolu la ñuy tënkee di nuyu ñëpp, di nuyu suñu kilifa Soxna Yacine Mbodj nekk fii ñaari tali, di nuyu waa daayira bi yëpp, sopp maam Seynabou Ndiaye, ñoom Soxna Penda, ñoom Lamp Dida, ñoom Ndar Fall, yéen ñëpp ñu sant bu baax a baax a baax.
Waaw, kon de xanaa dañuy daal di tàggoo rek. Moom daal di wax daal daan nii daal moom ñun ñi nga xam ne dañoo jóg takk suñu laxasaay fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu tàyyi, bu ñu toq, bu ñu toqi, ndax yàq daa gën a yomb defar. Yow mi defar mën ngaa defar ay at, ki yàq ñëw benn bis yàq la nga defaloon lépp. Waaw, loolu daal bu ñu découragé daal te xam ni lépp dina baax bu soobee Yàlla. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Tubarkalla, jërëjëf, jërëjëf Fall Yaram. Bisimilah.
Sëñ Cheikh Bintou doon na yóbbante.
Doon na yóbbante, xam naa ni si la ñuy ñëw sax, ndax sant bu baax a baax rek. Li ñuy tëjee daal, sëñ Mamour, mooy liñ naan ah c'est maam Cheikh Fall doon wax naan ah doom ñag wi de, yoon wi de ñag naa ko ba dara mënu ko bët. Te it kon lépp lu ñu si, lépp lu ma daan defit, luñ ko si génne génne génne, jàppale ni ci la, waaye lépp lu ma dul waanu def, luñ ko si boole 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 du ci. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Cheikh Bintou Fall nag di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Ñàkkul ni dina fi mës am jotaay boo xamante ni dina dellu siwaat si Lambinaas, ndax barki démb gis nga fii si Ndakaaru Masaalikul Jinaan liggéey bu am solo bi nga xamante ni def na ko si ndigalu nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, si ndigalu sëñ Cheikh Jëmu Fall ak si ndigalu sëñ Modou Ablaye Fall, ndax mi nga xamante ni mooy waajuram ak njaboot gépp nag topp si ginnaawam, mu màggal fi Lambinaas màggal gu am solo. Mu ngi si jaajëfal baax a baax nag mboolem seen ñi jàppoon si bis bi, ku si mel ni kon ñii di waa kuréelu Jaalibatu Maraaxib kennal Serigne Touba. Xam ngeen ni ñoom ñoo nekkoon si samedi bi, xëy dimanche mu liggéey loolu, ñu bàyyil ko lépp lu jëm si matériel bi, ku si mel ni sëñ Abdou Lahat Mbacke moom sëñ Cheikh Abi di jàmbaar lool, ak jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye Maraaxib, ni kit sëñ Saliou Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Gueye, sëñ Idrissa Diop moom it duñ ko fàtte, maire Kawsara ak Babacar Boubacar Camara moom Serigne Saliou, ñoo ñëpp Serigne mu ngi leen di jaajëfal ak mboolem ñu ñu tuddul, ndax nag xam naa ni moom dina fi ñëw beral leen cantuk boppam. Sëñ Mamour di la ziar, di ziar mbokk yi nag si waxtaan wu am solo yi nga xamante ne ënd nañ ko, di ay ndaw te ku leen xool mën a roy si ñoom ngir jariñu si maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh
Ibrahima. Tubarkalla, jërëjëf Serigne Cheikh Fall, jërëjëf sëñ Bamba, sëñ Maam Lamp, di ziar bu baax a baax nag soxna Jee moom sëñ Bada moom sëñ Mbacke Fall, di ziar baax soxna Aminta Fall moom sëñ Abdourahim, waaye di ziar baax soxna Fall moom sëñ Mbacke Modou Mbenda, sëñ Mbacke Thian moom sëñ Mbacke Madina moom sëñ Mbacke
Waa université yi jeudi la seen bis bi, di ko fàttali bu baax.
Waaw, di leen fàttali, di ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Ñu day cee ngërëm.
Alxames.
Di ziar baax waa Rési nag, fàttewuñ leen, ak cameraman yi sëñ Mbacke Madina Seck, Baye Fall Makhtar Seto, ñu ziar sëñ Lamine Ndiaye ak mboolem ñi ñu àndaloon ci jotaay bi, fàttewuñ kenn. Di ziar waa Lamp Fall te di leen ñaanal bu baax a baax, di sàkku ci sëriñ bi nag ñaan. Bismillah.